Mu mel ni mais kaña yi nekk Sénégal yépp, seen capitale mooy commissariat central. Maanaam bu lampe bi fayee rek, da ngay gis kaña yi ni ñuy doxee, d'accord, ci diggante ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj biir commissariat central. Kan mooy nangu loolu? Loolu kan moo koy def ba pare mu lay neex? Loolu la ñuy dund. Camp pénal bi, da ngay dem ñu toggal la reer, yàpp bi xeeñ nëpp. Da ngay toog ñu toggal la añ, mu leer la ne jën bi, yaboy bii ñu la jox, dañ koy saaf bés bu nekk ba mu wow koŋ pour bañ xet bi maanaam yàqal la maanaam sa añ bi. D'accord, dañ koy saaf ba mu wow koŋ pour bañ maanaam pour nëbb cafka nëb bi. D'ailleurs sax may profito nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy jelmaan yi, maanaam ñi nekk dans les 37 établissements pénitentiaires du Sénégal. D'ailleurs am naa benn yóbbante. Agent pénitentiaire yi nekk fële ca Rëbës, nee nañ depuis bi mbas bi commencé, un, dañ leen tëj foofu, je comprends, pour wàññi affaire yi. Waaye lu leen gën a jaaxal mooy weer bii passé dañ leen fay seen payoor, kii mu manqué le 15 000, kii mu manqué le 20 000, kii mu manqué le 10 000, te ñoom seen dépense dafa yokk ndax li ñu leen tëj foofu. Donc may ñaax président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, bu mënul wàññi coono ñi nga xam ne dañoo jël décision nekk policier, eaux et forêts, gendarme, militaire, agent pénitentiaire, pour di ñu aar ñun, pour di sàmm suñu kaaraange ñun, bu fekkee mënul wàññi seen coono, wax dëgg Yàlla, bu mu ko yokk. Donc na fay agent pénitentiaire yi lu mot sëkk, na leen yokkal ba pare sax na gaaw régler la question du statut, d'accord, de l'administration pénitentiaire, des agents pénitentiaires, ndaxte wax dëgg Yàlla ñoom bokk nañ ci ñu gën a ñàkkal fayda ci Sénégal, te du dëgg du yoon.
Mamadou Ndiaye daf la posé sànq benn question ci changement de stratégie bu nga xam ne war nga ko def ci seen xeex, parce que dañuy gis ni depuis des années, comme ni nga ko waxee, depuis plus de 3 ans da ngay xeex et même mode de xeex bi ngay def, c'est-à-dire que da ngay ñëw nga kaas, après ñu jàpp la, yóbbu la kaso, après nga génnaat. Ma yaakaar ni comme yaa ngi kaas benn mbir bu nga xamante ne saafarawul, yow lan moo la empêché nga mun def politique, xam nga mën a accéder au pouvoir pour mën a changer li nga xamante moom ngay kaas nii tey?
Ñaari mbir laa ciy wax. Boo waxee da nga di kaas benn mbir te saafarawul, du ma si ànd ak yow. Xam nga sànq yaa ngeen doon wax ci reportage bi, jàpp nañ ma Tambacounda ak ay animateurs polyvalents des cases des tout-petits. Ñooñu daanuñu woon dem formation, daanuñu woon am payoor. Xeex bu ñuy xeex ak ñoom, ñu jàpp ñu ci Tambacounda, ñu jàpp ñu ci fii Dakar, tax na ba lu mot 1000 animateurs polyvalents des cases des tout-petits dem nañ formation, ñu ngi jot payoor. Loolu sedd na ci xol. Bu yemoon foofu rek, mais bu yemoon foofu neex na mu neex. Donc lu mot 1000 doomu aadama fii ci Sénégal ñu doon jàngale, kenn formé wu leen, kenn joxu leen payoor. Donc ndam am na si. Aïssatou Cissé, doomu militant APR bu nekk ci Pikine, ci jamono campagne électorale, defe naa cortège Timbo romb ko, damm ko, kenn faalewu ko. Mais ñun waa FRAPP, ñun ñoo mobilisé wu ne di nga ko faj par la force, wala dig ñu gis, wala dig ñu dégg. Te xooluñu si ne waajuram APR la bokk, déedéet. Gis nga, dëgg dëgg rek la, même bu fekkee day njëriñ waa APR, dëgg da nga koy xeex. Alors lan la jur? Mais obligé Timbo ñëw jox ko xaalis, après ñu yóbbu ko Tunisie mu faju. Et Aïssatou Cissé, suñu rakk, suñu doom, elle a retrouvé le sourire. Mun naa continuer di lim ay éléments. Auchan bi muy ñëw fii amuloon benn décret, yow xam nga ci dara. Bu ñu waxuloon Auchan dégage, même bu fekkee décret bi ñun li ci am doyuñu, parce que honnêtement suñu xeex du woon pour ñu ne waaw diggante Auchan ak marché sénégalais yi il faut 1 kilomètre. Loolu taxu ñaa jóg, parce que 1 kilomètre, wax dëgg Yàlla, ñëpp mën nañ ko dox. Waaye bu dul woon xeex bi, décret du am, arrêté du am. Ba Tiwaawan, Auchan bi fa ubbi respecté wul sax 1 kilomètre entre moom ak li nga xam ne moom mooy marché bu nekk fële, maanaam ca Tiwaawan. Donc jox naa la au moins ñetti misaal pour wane ne nous avons des acquis. Décret amul woon organisant la grande distribution, am na décret. 1000 personnes yu am maanaam formation, am liggéey, c'est un acquis. Aïssatou Cissé, et cetera. Mais am na beneen boo xam ne est-ce que ràññeewu leen ne at yii passé.